Boo dee xool Shajaratul Yaqin bi al imaamul Ashari taalif, wax na fa ne ku ñu wax Kaabul Ahbaar nee nañu moo waxal ne Yàlla day dafa sàkk genn garab def ko faroon aras. Garab googee nag ni mbindeef yi tollu rek, mbindeef mu ne am nga ca aw xob. Képp koo xam ne nag digganteem ak mu war a faatu 40 fan moo ca des, aw xobam day daanu ci penku malakul mawti muy Asraayil. Mu daal di xam ne boroom xob wii de moom bu amaatee 40 fan ci kaw suuf la war a jël ak ruuxam. Nga xam ne kon kookee nag waa suuf ñoo ko dul xam, waaye waa asamaan dañuy daal di xam ne kooku moom moo ko faatu ba noppi ñooyam, ndax li des ci ab àppam 40 fan dong la. Nit ku ne am na béréb boo xam ne Yàlla dogaloon na ne fa lay faatoo. Ne loolu nag nee nañu Yàlla daa sàkk am malaaka moo xam ne moom la féetale lépp loo xam ne moom la jigéen ëmb ci biiram, moom malaaka moom moo koy toppatoo. Léegi nag Yàlla day wax malaaka moom ne ko demal ca suuf sa nga xam ne ci la waa ji war a faatoo, wala jëmm ji, demal ca suuf sa mu war a faatoo nga cof ca téye ko, bu xale bi juddoo rek na nga ko daal di def ca jumbax ba, jumbaxub xale ba. Am ñu ne déedéet, da koy wax ne ko demal ca suuf sa nga xam ne ca la war a faatoo nga cof ca def ko ci toqinu man yi bi nga xam ne moo war a dem ci biirub yaayu jëmm ji. Su ko defee nag fa malaaka ma cofe woon suuf sa rek, lu jëmm ji wëndeelu wëndeelu ak lu mu wër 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 foofa rek faaw fa lay faatoo. Fa malaaka ma tibbi woon suuf sa benn def ci ab jumbaxam ba mu juddoo, mbaa bokk def ko ci toqinu man yu bay dem ci biirub yaay ja, fa la jëmm jay faatoo. Mu ne nee nañu ca bu jëkk malaakam dee mi bu daa ñëw dañ koy gis. Malaaka Yàlla da koo may mu mën a soppiku. Ca bu jëkk nag moom bu masaa di ñëw dañ koy gis, nga xam ne ku bokkut ak ka muy jël si dana ko gis. Ba ko Muusa alayhi salaam pese moom malakul mawti te bët ba fuq, ca la tàmbalee di làqu, nga xam ne du feeñeti ñu koy gis. Ka muy jël si rek moom moo koy gis, ndax gis nga muy gis malaakam dee mi daa bokk ci tiis ya ko Yàlla yi nattoo moom mi nga xam ne moo jëm ci faatu. Ñett li bi dane nag ci yamoon bu jëkk ba te malaaka moomu daan feeñ ñu koy gis, malaaka moomu daa mësa ñëw ci Suleymaan, fekk am na waxambaane wu tooga nag Suleymaan. Ni malaaka mi doon xoole waxambaane woowu nag, waxambaane woo tiit lool. Malaaka ma génn nag, waxambaane wi ne cey yow yonente Yàlla bi, te mooy Suleymaan, mu ne ko cey boo gisoon jëmm ji ni ma doon xoole léegi, kon de da nga ma xeetli, ndax xam naa ne man de maa ko tax a jóg, ni ma doon xoole daal moom du bëti jàmm. Suleymaan ne ko waaw, noo defee ne moom laa lay xeetalee? Ne ko da ngay wax ngelaw li mu yóbbu ma ba siin. Ndax Suleymaan daal di wax ngelaw la ne ko yóbbul waxambaane wii ba siin. Waaye naka mu dem siin, foofa la ko malaakam dee mi fekk jël ak ruuxam. Gannaaw ba nag malaakam dee mi ñëwaat ci Suleymaan. Suleymaan ne ko waaw, waxambaane wi nekkoon fii danga ko doon xool xool bu ñàng-ñàng ba mu ñaan ma ma xettali ko, wax ngelaw li mu yóbbu ko siin.
Tax nga doon def noonu di ko xool yooyu bët? Mu ne ko man kat li ma jaaxaloon boobu mooy saa borom dama ne woon jëmm jooju day ca Siin nga war a jële ruuxam, mu jaaxal ma nag nu muy nekk fi yow, te saa borom ne ma war ngaa jël ak ruuxam te Siin nga ko war a jële, te ma gis moom mu nekk fi yow, loolu daal moo ma jaaxaloon. Malaakam dee mi daal di xamal Suleymaan ne ko foofee ca Siin kat laa ko fekk daal di jël ruuxam ni ma ko sama boroom digale woon. Waaye gis nga ne Yàlla lu muy dogal rek faaw mu daal di sotti. Ndax gis nga waxambaane wi sàkku ci Suleymaan mu digal ngelaw li mu yóbbu ko Siin, naka mu dem Siin nga nga xam ne fa la war a faatoo rek, malaaka mi daal dikk nag fekk ko foofa jël ruuga, ndax loolu moo doon ndigal la. Loolu tegtal la ci ne kenn ku ne béréb ba Yàlla wax ne ca ngay faatoo rek faw fa ngay faatoo.